Ayca, asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne Kifne TV. Saa su nekk rek ñu leen di indil li ngeen xam ne moom mooy seen émission Nañ ko waxtaane. Waaye nag bala ñoo ñëw foofu, dañuy daal di nuyu rek ñi nga xam ne mooy kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Dañ leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam. Waaye dañuy dem ba hôpitaux yi rek, xool ña fa tëdd, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na leen Yàlla may jàmm, fëgg seen bopp, delloo leen fa ngeen xam ne fa lañ nekkoon, mooy seen kër yi. Waaye dañuy dem ba prison yi rek di ñaanal ña fa nekk, Yàlla na leen Yàlla tijji si jàmm, tal leen fa dugal bañ leen faa dugalaat. Waaye dañuy ñaanal xale yi nga xam ne nag ñu ngi si mbedd bi fi mu ne nii, gisuñu ndey, gisuñu baay, Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm leen li ngeen xam ne daal moom la borom kër yi di sàmmi seen njaboot, Yàlla na leen Yàlla gëstu. Waaye nag tey dañuy ñëw si suñu plateau, li nga xam ne mooy suñu émission Nañ ko waxtaanee. Ma ànd see ki nga xam ne moom mooy tonton Tafa, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Waaye damay nuyu rek ñi nga xam ne ñoom laa daan toogal tey, muy Adama ak Ma Assou. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tonton, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Mame Maty, di kontaan si tey émission bi nga ñu dal. Waaw, di la ñaanal yow it Yàlla may la jàmm, may jàmm ñi nga fi daan toogandool. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ak ginnaaw bu ñu déggoo tonton mu nuyu, tonton Tafa mu nuyu ba pare rek, dañuy daal di ñëw si suñu émission. Waa tey nag ñu daal di ñëw li nga xam ne moom mooy suñu émission Tas Yaakaar. Tey nit da ngay dig nit dara, mu yaakaar ko trop. Léegi bu ñëwee nga ni ko: "Ah, li nga yaakaaroon de fi mu ne nii jotoo ci." Wala kooku ñëw tey jii ni la: "Man de li ma yaakaaroon moom laa ñëw jël si, fekk ko fi." Mu nekk loo xam ne jamono ji nekk loo xam ne fi mu ne nii loo yaakaar lu nekk rek te jotoo ko, day nekk loo xam ne doy na waa, ndax metti na metti goo xam ne tonton, fi mu ne nii nit ñi dañoo war a jàppalante, dimbalante, ndax dëkk bi fi mu ne nii loo diglu nit rek, loo dig nit lu nekk rek, danga ko kaa war a jox.
Lu war la. Waaw, loolu moom ni nga ko expliqué moom, surtout ci wàllu tas yaakaar. Loolu mën nañ ne bari na. Bari na trop nag. Mais li koy jur nag, souvent bari na ay mbir yu koy jur yu bari. Yenn yi, nit ki mën na nekk nit ku nay. Xam nga, boo nekkee nit ku nay, mën ngay tas yaakaar. Boo nekkee nit koo xam ne tamit booy wax du li ngay wax du nekk dëgg, loolu tamit mën nga nekk nit kuy tas yaakaar. Moo tax tas yaakaar bari na. Yenn saa yi nga gis nit ku baax ci ñàkk, ci am-amam mu nekk, mu mujjee nekk nit kuy tas yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, loolu yëpp da ciy am. Waaw.
Waa, dëgg la tonton, ndax tey jii jamono jii da ngay gis sa nit, sa mbokk amul, yow mi nga xam ne yow yaa am war ko dimbale, nga bañ koo dimbale. Mu nekk loo xam ne tamit dafa metti torop. Nit ñi léegi dimbalentuñu ci saa si, dañuy xaar yow tey jii ba dara jot la, wala tey Yàlla na yeex ba nga génn àdduna, ñuy soog a ñëw di wanewu kii sama mbokk la, kii man maa ko doon defal. Te amaana yow doonoo ko woon sax defal li nga xam ne bi mu nekkee kaw àdduna doonoon nga ko defal li nga xam ne moom nga bëgg. Mu nekk loo xam ne tamit dafa doy waar. Léegi suñu jamono ji, mbokk bi nga sës tamu tene la du la dimbale, da ngay nekk ba nga génn àdduna muy soog a ñëw di wane boppam.
Loolu booy seet dafa ba bari na. Bari na ñi nga xam ne tey am na si ñu nga xam ne nag moom pour ñu dimbali la, nit mooy tax ñu dimbali la.
Dëgg la.
Mais tey boo leen doon ñaan ndimbal ci sutura, loolu duñ la dimbali ci sutura.
Dëgg la.
Waaw, yooyu yëpp ci ay xeetu tas yaakaar. Te man li may gën a gis ci doomu aadama yi mooy ku ci ñàkk, yow da ngay baax.
Dëgg la.
Te da ngay am xalaat bu baax.
Dëgg la.
Mais bu la Yàlla dimbalee, ña nga war a dimbali te sax doo leen dimbali. Te bari na si ñu nga xam ne tey ba ñuy ñàkk, dañ leen a dimbali, waaye bi ñu amee, ña leen doon dimbali la ñu teg fële, di dimbali ñi nga xam ne daanuñu leen dimbali. Parce que nit ñi façon boobu dañ koy dundee, maanaam yow chaque jour boo amee rek da ngay bëgg a tolloog ñi am grade ba fàtte yow ñi nga xam ne ñoo tax nga toll fi nga toll. Waaw, te loolu bari na ci doomu aadama yi ñu koy def.
Dëgg la.
Maanaam daal nit ñi daal, tas yaakaar bi moom dafa bari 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 bari. Jikko la daal bu nga xam ne nii yombul sax dindi nii ci nit.
Dëgg la.
Parce que jikko doomu aadama bu bon la daal.
Dëgg la, loolu yëpp ci xeetu tas yaakaar la, ndax tey jii da ngay daal di ñëw, sa mbokk ñëw tey soxla la, ñëw yaakaar si yow li nga xam ni moom mooy dund, wala tey yaakaar si loo xam ne war na faj, war na jël nga dimbale ko li nga xam ne war naa mën a faj soxlaam. Yow nga ñëw nga ni ko maa ngi nii, te amaana li fi nekk mën ngaa coppati jox ko, wala tey jii nga woo sa mbokk ni ko dama soxla naa nga mun la xaaral, ngay yaakaar Doo su mujjee lu dul awma. Yow nag nga daal di fi mu ne noonu daal di toog rek di nekk li nga xam ne Yàlla te Yàlla nag ku nekk bis dina daal di ñëw rek mu daal di neex. Nañuy dimbale li nga xam ne moom mooy mbokk yi te ñuy bàyyi tas yaakaar yi. Tonton, mu nekk suñu réew mi, mu nekk réew moo xam ne fi mu ne nii dimbale dafa jot. Waaw, ndax dëgër na dëgër goo xam ne bis xëyul xëy rek sotti. Dañoo war a nekk li nga xam ne moom mooy dimbalante daal si suñu biir.
Waaw, loolu moom dafa nekk lu am solo. Parce que boo xoolee loolu day nekk si njiit yi. Njiit yi nga xam ne ni tey dañoo nekk si réew mi. Tey balaa ngay nekk njiit, boo seetee da ngaa soxla woon ay nit. Te bi ngay soxla ay nit, dañ la wax ay mébét ne la lii la ñu namm pour nga jàppale ñu si, te yow lañ ci wóor. Mais tey da ngay gis ne fii man li ma remarqué, ñu bari tey bu ñu amul dara di bëgg dara, dañuy ñëw ci yow tàllal la loxo ba pare nangoo ànd ak yow ci sa ñàkk. Mais tey dama li ma gën a gis mooy ku ci am doole, sa affaire baax, te yow ñi tax nga sa affaire baax tey bu ñu ñëwoon tey am ci yow soxla duñ la jot. Da nga leen di booleeg ay nit yoo xam ne bu ñu taxawee ne dañ la soxla pour soxla, nga ne leen noonu nañ fi jóge wala waa ji amul jot. Xam nga ci ñoo xam ne tey ba nga leen di soxla da nga leen doon dugg fa ñu nekk, lu mu garaaw garaaw nga dugg fa luqati leen pour ñoom ñu mën laa jàppale si say wax yow nga xam ne ni tey loolu tey ku ko gis sax day xam ne lii waxi tas yaakaar la. Te loolu bari na, bari na nit ñi moom seen gis, sama gis-gis si ñoom mooy ñoom bu baaxul dañuy ànd ak yow, mais bu baaxee duñu ànd ak yow. Te loolu tas
yaakaar la, dëgg la. Voilà. Tonton, li nga wax lu doy waar la. Loolu yëpp ay xeetu tas yaakaar la. Tey jii da ngay daal di gis rek yow sa mbokk tey yow nga tene ko, nga war koo dimbale, nga génn rek daal di baax si mbedd bi. Nee nañu baax li nga xam ne baax si say mbokk, ndax nee nañ tey booy ñëw booy buñ lay gërëm, bu la mbokk gërëmul rek, ku gërëm ku nekk fimiste la. Léegi nag dañuy daal di dem rek daal di xool li nga xam ne moom mooy ñi tas yaakaar ñi nga xam ne sa mbokk yi la. Mbokk yi dañuy daal di yaakaar si yow, dem ba yaakaar gi daal di tas, mu nekk loo xam ne lu tiis la, lu metti la. Ma koy gis di ko dund, ñi ma koy dëkkal, mu doy waar lool. Koo xam ne tonto gisul ndey, gisul baay, waaye ay magam ak rakkam dañ koo kiiwal daal, dañ ko soppantal lañ koy xaw ma. Te yaakaar naa ni ka nga bokkal ndey, bokk ak moom baay, bu amulee war nga kaa mun a jàppale, war nga kaa mun a nemmeeku, di ko toppatoo ka nga xam ne yow gisul kenn. Tonton, mu nekk loo xam ne lu metti la.
Waaw, loolu moom lu wér la. Xam nga fi mu ne loolu yëpp dafay nekk nit ku amul kóllëre. Waaw, te boo amul kóllëre tas yaakaar day yomb ci yow. Boo xooloo loolu nekk na ci sa famille, nekk na yow si ñi nga jaboote, nekk na ci ñi si sa diggante ak ñi si biti. Waaw, parfois nga gis ku nga xam ne ni day tas yaakaaru njabootam, mais du tas yaakaaru mbedd mi. Xam nga yooyu yëpp da ciy am. Am na ñoo xam ne nag seen mbokk yi la ñuy tas seen yaakaar, du ñu tas seen yaakaaru famille, mais dañuy tas seen yaakaaru famille, mais du ñu tas yaakaaru mbedd mi. Xam nga maanaam ay nit lañ ñi nga xam ne ni mbedd mi dañ leen di gërëm, mais fi leen war a gërëm duñ leen gërëm. Te loolu boo xoolee fii loolu yëpp moom moo fi nekk. Xam nga tas yaakaar bu bari bi nga xam ne ni fa nga ko war a defee doo ko fa defee, mais fa nga ko warul a defee te ñu la fay tudd sa tur di fa jóge, yow foofu ngay sawar di ko fa def. Te loolu amul benn njariñ. Te tey xamoo fooy mujj. Waaw, yooyu yëpp ci la bokk.
Tonton, ndeysaan, mu nekk lu am solo. Nee na ñu baax ci sa famille, ndax boo baaxee ci famille jàmbur fumiste nga. Ba tax na rek nañuy baax li nga xam ne moom mooy sunu famille, ñu dimbale ñi nga xam ne ñoom la ñu war a mun a dimbale. Ndax tey jii boo fekkee ñi nga xam ne ñu ngi yor leen ni gaañ nga bëgg leen a dimbale, loolu fumiste lay doon, wala loolu wanewul lay doon, wala nga baax ci mbedd bi te baaxoo sa biir kër, loolu wanewul la. Ndax àdduna bi fi mu ne nii looy def lu nekk te nga fi wanewu, yaakaar naa ni loolu du def ngistal la. Ba tax na nag tey jii dañuy daal di rek ñëw dem ci sunu sponsor muy saabu Santana ak karité abajada bi. Ndeysaan, mu nekk loo xam ne lu baax la, ñu siy dem rek daal di xool suñu publicité.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen présenté saabu bi ñuy wax saabu Santana. Saabu Santana bi moom day dindi cat, day dindi lépp lu nga xam dafa nekk ci yaram te xamoo lu mu doon, te nga koy yëg sa yaram, da koy dindi. Day dindi liggéey, day dindi yaram bu diis, Day dindi yaram tamit bu tayal. Waaw, saabu bu am maanaa la, moo tax da nga koy sangoo rek ne maa ngi sant. Waaw, bii saabu moom saabu la boo xam ne dafay def ouverture, day rataxal sa digganteeg nit ñi, ba pare daf lay avancer loo. Waaw, te fépp foo nekk tamit saf nit ñi. Saabu bi mooy bii saabu. Bii saabu tamit moom sens rek la lay may, tout le temps sens, foo nekk sens. Waaw, tout le temps sens, mu ngi nii, foo dugg rek sens. Waaw, loo laal mu nooy avec sens. Da ngay dem a dem sax ba nga naan lii moom affaire bi ni muy yombee nii moom yéem na ma. Moom mooy saabu bi, mooy saabu de sens. Da ngay am sens rek, sens rek ngay am. Saabu bu am njariñ la nag, mu ngi nii. Te tamit saabu bi, saabu Santana bi, saabu la boo xam ne dafay dindi siti, di dindi yaram buy tàng, di dindi ay tànk yoo xam ne ni siti bi dakaa jàpp ba muy metti, saabu bi daf koy dindi. Waaw, day dindi tamit liggéey. Waaw, di dindi ay tànk yu metti, yaram buy metti tamit aussi da koy dindi. Maanaam saabu bu am njariñ la. Képp koo xam ne daal siti da laa sonal, wala ngay gis ci sa yaram loo xam ne nii daal dafa xeetoog wàllu siti rek, saabu bi moom sa saabu la. Waaw, yemut si loolu nag, parce que dafay dindi liggéey. Kon loolu saabu bu am njariñ la. Waaw, saabu bu bari maanaa la. Waaw, mu ngi tudd Santana, boo xam ne day faj siti. Moo tax li tax ñu tuddee ko Santana mooy boo koy sangoo rek, bu neex Yàlla da ngay commencé wax ne ah, man de maa ngi sant. Moo tax saabu bu ama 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 am njariñ la. Waaw, bu am am njariñ la. Ku soxla saabu bi yaa ngi woote ci 77 922 08 01, 877 822 10 86. Waaw, yooyu yëpp ku ci soxla saabu bi rek, saabu bi moom dina disponible pour numéro yooyu boo si wootee.
Ayca, dañuy daal di ñëwaat rek ci suñu émission Tas Yaakaar, ma ànd seeg ki nga xam ne mooy tonton Tafa mu si ma ànd seeg moom ndeysaan, mu nekk loo xam ne loolu waxtaan bu am solo la, ndax fi mu ne nii jamono ji nii metti na metti goo xam ne il faut ñu dugg daal di dimbalante nit ñi. Tonton, mu nekk dëkk bu metti daal, dëkk bi fi mu ne nii metti na metti goo xam ne tonton, ni nga ko gisee nan la?
Voilà, waaw, dëkk bi nag wax dëgg Yàlla metti na. Metti na, mais li ko mettil yëpp mooy nit ñi amuñu idée yi tax li metti mën a saafara. Waaw, loolu nag li koy waral mooy kenn ku si nekk, yow boo faloo rek wala nga nekk fenn rek, yow ñi la jege ngay dimbali, ñi la sori doo leen dimbali. Te boo xoolee mën naa la ne tey si gox bii ñu nekk, tey képp ku fi jël, boo jëlee ay liggéeykat yu nga xam ne ni tey dañ leen liggéeyal mu bari, parfois buñ la defaralee lii, parfois da nga leen di jël nga tas leen ci dëkk bi, nga ne leen vérifier leen ma. Yow bu dee yow njiit nga ci ab dëkk, da nga leen di wax ne leen tas leen ci dëkk bi ngeen vérifier ma doomu aadama yi nga xam ne tey ñoom la seen kër yi am jafe-jafe. Xam nga, boo seetee doomu aadama yooyu ba ñu indilaat la recensé la ñooñu ñëpp, loolu yow di nga xam naka ngay dimbali. Mais boo seetee fii njiit yi, na nga seetlu muy tabaski, di korité, di yi nga xam ne ni tey catholique yi ñoo koy def, mooy Pâques yeeg yooyu ñu leen di dimbali. Boo xoolee ndimbali ñu si bari ñi si war a jotee jotewuñu si, parce que loolu lan moo koy waral? Xamuñu ñiñ ko war a jox. Mais dañ koy jox ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo leen jege rek, ñoom ñuy gis ndimbal mi di leen gërëm, waaye ña ko yeyoo duñu gis ndimbal. Te loolu lan moo ko war a mën a saafara? Mooy tey am nañ ay bunt yu bari yu nga xam ne mënoon na saafara. Tey boo xoolee poste yi, ay jamono luñ daan def, dañ daan fay retraité yi, xam nga, wala ñuy dimbale nit ñi ñoom seen 25 000 yooyu ñuy wax. Te léegi gis naa ne léegi 3 mois ba 3 mois lañ koy am. Voilà, léegi nag loolu ñuy dimbali retraité yi, yow chaque weer retraité yi ñu ngi taxaw. Lan lañ mënoon def? Bu dee yow maire nga, del fexe ñii nga xam ne ay retraité lañ di ñëw ci kii bi, poste bi, di retirer, nga fexe ba xam seeni numéro.
Dëgg la.
Xam nga, boo xamee seeni numéro, fi nga leen di mën a jaar mooy da ngay def lu mel ni visite médicale, wala mu nekk faj boo xam ne faju domicile lay doon, maanaam lu nga xam ne ni daal yow seen kër ngay ñëw pour xool seen wér-gi-yaram.
Dëgg la.
Xam nga loolu, ku yilif dëkk di nga ko mën. Léegi tey boo demee kër bu nekk, di nga def remarque ndax kii borom doole la wala ñàkk na doole. Xam nga boo jógee waatee si loolu, nga xaw a am ñu nga xam ne da nga leen di tas ci marché bi. Boo leen tasee si marché bi, di nga xam ñan ñoo nekk foofu te am doole ak ñi amul doole. Bu boobaa yow yooyu yëpp boo ko recensé, di nga xam bu tabaski jotatee wala nga am benn ndimbal bu rëy bu nga xam ne ni tey da nga ko war a dimbalee sa askan, di nga xam loolu nan nga koy joxee ñooñu ko soxla ba ñu jot. Léegi nag yooyu ñàkk am renseignement yooyu moom moo tax yow fa ngay dimbalee du fa jote. Xam nga amoon na benn affaire ke benn xel bu ma leen bu ma waxoon ay nit, ay njiitu fii yu nekkoon ci dëkk bi. Ma ne leen dëkk yi fi, maanaam kii yi fi nekk, magasin yu ngand yi, lu mel ni ay Auchan, lu mel ni yeneen yi, lu mel ni kii yu mag yi. Xam nga loolu boo seetee, même boo nekkee Europe, loolu dafa am.
Dëgg la.
Da ngay teg benn pañe, pañe boo xam ne pañe kii lay doon, pañe néew di doole. Léegi loolu da nga ciy def lépp lu nga xam ne ñu ngi koy jaay ci magasin bu mag bi, nga def ko ci. Léegi borom doole bu ñëw, da nga koy jox kii bi, papier boobu, ne ko bii kiiwu néew di doole la. Moom mooy xool bu jëndee achat am ba pare, moom mooy seet lan la mën a dimbalee néew di doole, dugal ko ci pañe néew di doole boobu. Léegi nag gis nga loolu tey, bu Yàlla defee ba pañe boobu dem ba tollu benn niveau ba ñu dajalewaat yeneen i pañe ak yeneen i pañe, yow da ngay tàggat ay doomu aadama yoo xam ne xamoon nañ kër yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon kër yi néew di doole yi, nga xam ne day am benn heure bi rek, lu mel ni guddi, ñu dem ku si nekk ñu wàccel la li nga xam ne ni yow loolu moo lay mën a dundal. Xam nga loolu bu boobaa dina wàññi doole ñàkk bi.
Ñàkk bi, dëgg la.
Da koy wàññi. Mais nag loolu maanaam idée yooyu amu ci, te mënoon na dema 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 dem ba action yooyu ñuy gis mu rafet, mu dema dem ba yow nga nekk si dëkk bi, dajale képp ku nga xam ne am na alal, nga ne nga expliquer leen li nga xam ne nii dafay leer, ne leen ah, dëkk bi lii laa mën, mais lii mënuma ko, mais tant de néew di doole ñoo nekk si dëkk bi. Bu ñu defee lii, ñoom dinañ xaw a jàppandal ci ni ñuy dundee. Bu dee tamit mënu leen ñu ko jox, ku si nekk fa nga nekkee, ñii lañ fa recensé ci ñoo xam ne nii ñoom ñoo fa nekk, ñoo fa nekk, te yow foofu nga dëkkee, nga dimbali leen. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Buñ ko defoon, lépp dafay yomb. Mais nag ndeysaan loolu amuñu ko. Amuñu loolu. Boo xoolee même jaay yi ñi ñuy jaayee di jaay, xam nga boo seetee ku nekk yaa ngi jaayee nu mu la neexee.
Nu mu la neexee, dëgg la.
Léegi nag est-ce que néew di doole bi gis na ci boppam? Gis ci boppam. Léegi lan lañ mënoon def ba néew di doole bi di ci gis boppam? Mooy tey njiit mi, njiit mi nga xam ne moo njiite réew bi yëpp, lan lay def?
Dëgg la.
Day seet dëkk bii, ñii ñoo nekkul ci yoon ci ni ñuy jaayee, mu ñëw def fa benn magasin bu ngand, ne dëkk bi yëpp, képp ku nga xam ne bëgg nga lu yomb, del ñëw di jëndee fii.
Fii nii.
Waaw, subventionné nañ ko ba képp ku mën a jënd, jëndeel fii. Léegi nit ña bu ñu gis, bu ñu ñiy jaay lu seer, bu ñu gisee ne ñu ngi dem di jëndee fële te moo gën a yomb, Ñooñu dinañ régulariser waat seen njaay ba mën a tolloog njaay mi nga xam ne tey moom la fi sartu yi di teg.
Moo gën a yomb.
Bu ñu mënul lool ba mënuñu lool, ñu jëlaat beneen sartu ne léegi képp ku nga xam ne am nga bitik ci Sénégal, ñëwal nga inscrire. Boo inscrire, ñu xam ne la këyit sàngam ngay wut. Buñ la joxee këyit sàngam boobu, ñu commencé nag di la surveiller yow: est-ce que yow yaa ngi jaayee ni mu waree? Est-ce que sa waa dëkk ñu ngi gis ci yow lu méngoog ni ko nguur gi di waxee? Loolu da ci am solo.
Dëgg la.
Boo mënul loolu, léegi ñoom lu ñuy mën mooy yow dañ lay teg, buñ la tegee ay amaan, dina tax yow sa njaay moom nga xaw cee bàyyi xel ñi nga xam ne dañ la ci teg amaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga, mais loolu nag moo tax, parce que fii moom lu ñu sonal lu nekk rek mooy ñàkk contrôle bu tax ñi amul doole duñ ci gis seen bopp.
Dëgg la tonton, ndeysaan, mu wax lu am solo, mu wax waxu dëkk bi ni mu demee, ni mu mettee, mu wax si wax ju am solo, waxu dimbalante bu am solo, ndaxte yaakaar naa ne bu ko ñëpp xamee woon noonu tey ci Cin bu nekk bu baxee rek di nga xam le la muy daal di xeeñ, waaye ñëpp xamee wuñ ko noonu. Ba tax na rek tonto wax na lu am solo, dañ ciy daal di rek li mu wax rek ñu daal di ciy sukkandiku. Waaye jamono ji nag fi mu ne nii ñoom duñ ko gisee noonu, ku nekk rek da ngay daal di bay sawaar. Tonto, li nga wax am na solo, am na solo torop. Léegi nag dañuy daal di ñëw rek ñi nga xam ne tonto tey jii si cadre boobu la rek ba léegi. Tey jii da ngay gis nit génn àdduna amul doole. Tey jii bu bala moo fayeeku ay njabootam fayeeku, dañuy daal di sonn ba bëgg a dee. Te ñoom loolu la ñu yaakaaroon, ay njabootam loolu la yaakaaroon. Waaye bu xasee ba génn àdduna rek dañuy daal di lim daan fayeeku dañ koy daal di dagg. Balaa jabaram di si jot dañuy sonn sonn sonn, il faut ñu dugg génn lijjanti ay papier. Ndax loolu lu tax te yow ki nga daan ko jox moom nekkatu fi, doo yaakaar ne ay njabootam est-ce que ñu ngi lekk wala am na ñu leen dimbale?
Waaw, loolu nag xam nga lu koy def, parce que yëpp ñàkk organisation la. Gis nga maire, boo nekkee maire si dëkk, war ngaa mën a organiser ñi nga xam ne ni képp ku seen waajur génn àdduna, ñoom ñoo lay toppatoo ba nga mën a jot li nga war a jot. Xam nga loolu dafa war a mën a nekk. Mais tey loolu doo ko gis, yow yaa ciy sonn. Te tey dëkk bu ci nekk war ngaa mën a am fa ñuy lijjantee li nga xam ne ni tey boo génnoon àdduna liñ lay fay ñu mën la kaa fay foofu. Mais tey lenn la, da ngay gis ne ku nekk dëkk bu sori, pour nga am dara foog nga ñëw ba Dakar, régulariser lépp, xam nga, door a mën di jot say affaire. Te affaire yi waroon na mën a demee d'une sens boo xam ne ku si nekk dëkk ba nga nekk, foofu nga nekk, foofu la loolu di régler. Mais li ñuy gën a sonal si loolu nag mooy lii. Lii buñ ko doon def, lii renseignement yëpp day yomb. Tey boo xoolee président bi, bu décembre jotee, lan lay def? Yebal par ministre. Ministre yi lan la ñuy def? Toog ensemble, ku si nekk di la wax mébét, mébétu dëkk ngay wax. Xam nga, ministre bu si nekk di bind. Bu ñu paree ñu jël mébét yooyu yëpp yóbbul président bi. Xam nga, mën na baax, mën na bañ a baax. Léegi tey maire yi nga gis fii, maire yi dëkk bi, ñoom lan lañ waroon def? Chaque décembre ñoom it dañoo waroon di dajale chef de quartier yi, ñuy ñëw, ku si nekk nga wax sa chef, nga wax yow fa nga chef de quartier bi nga nekk, fi nga yilif, ñaata nit ñoo fa ñàkk, ñii fa génn àdduna te amuñu doole. Loolu yëpp nga signalé ko ba nga xam ne ni kenn ñooñu nga fekk yooyu da nga leen di indi ña fa ñu ñëpp, fekk yow am nga renseignement wu sa dëkk.
Dëgg la.
Ñëw tegal ko loolu mu teg, beneen chef de quartier ñëwaat, beneen chef de quartier ñëwaat, ba yow nga xam ne li nga yilif yëpp tey lii lañ la indil. Tey quartier bu nekk di nga xam ñi am doole, ñi amul doole, lu fa baax ak lu fa baaxul, li nga mën a defar ak li nga mënul defar, lépp nag nga teg ko ci taabal. Xam nga, xool noo koy organiser ba kenn ku si nekk yow li nga ko yilifee mu mën a gis boppam ci yilif bi. Bu dee ñii du seen affaire retraite moo nekk seen problème, nga fexe koo saafara, ne leen ñëw leen dajaloo fii, ñu saafaral leen seen problème, ñii maa leen détaché kii pour seen problème. Bu dee ñeneen la wàllu njàng, parce que parfois nga gis ñu nga xam ne seen njàng, ndax seen waajur dañuy génn àdduna, amatuñu doole fay njàng.
Dëgg la.
Mu am fu nga xam ne ni ñooñu foofu lañ leen di régulariser. Xam nga, ñii nga xam ne tamit yeneen problème la ñu am, ñu am fuñ leen di régulariser. Bu boobaa ba ci sax ñi nga xam ne ni jàng nañ te seen jàng baaxul, mais ñu am fuñ leen di régulariser ba mën a def ci ñoom ay métier. Loolu yëpp ci social la. Xam nga, mais loolu tey amul si ñoom. Tey benn mébét la ñu am, mooy seeni militant la ñuy dimbali, mais duñu dimbali population. Waaw, léegi nag boo dul dimbali population, mënoo xam ku génn àdduna wala ku génnul àdduna, mënoo xam ku ñàkk, mënoo xam ku ñàkk, parce que yow say militant ngay dimbali. Tant que dimbali wuñu population bi, ah, mënuñoo xam fu muy fan lay metti. Waaw, loolu nag moom mooy problème bi. Waaw.
Macha Allah tonton, fi nga waxe noonu, ndeysaan, képp ku ko déglu ku nekk rek di nga am xalaat. Ba tax na rek nee naa sunu émission heure bi ñu ngi ñu koy signalé, heure bi daal dina kii, dañuy daal di ñëw rek tàggatoo tonton. Waaye nag bala ñoo laataa ñuy tàggatoo, dañuy ñëw rek fi nga xam ne moom léegi moom mooy tali bi. Fan yi macha Allah tàng na tàng boo xam ne dañuy daal di rek di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci génn àdduna. Bërki démb rek sama mbokk yi dëkkoon fee ñu mu tuddati unité 15, dafa amoon ñu doon tukki rek, ndeysaan, noonu la ñu ñàkkee seen bakkan ci tali bi. Muy ñaari xale la ak seen waajur bu jigéen. Di leen ñaanal rek yal na leen Yàlla xare àjjana te àjjanay firdawsi. Ñu fi génnoon temps yee na, yal na leen Yàlla xare tamit àjjana te àjjanay firdawsi. Di leen jaale seen mbokk yi ba léegi tonton, mu nekk loo xam ne lu tiis la, lu metti.
Waaw, loolu moom lu tiis la, lu metti la. Waaw, lu tiis la, lu metti la. Mais nag di ñaan chauffeur si rek ñu gën a bàyyiwaat xel, gën a amaat responsable ci nit ñi ñuy yóbbu. Affaire yi moom du jiitante, du rawante. Fexe ba yóbbu nit ki fa mu bëgg la. Waaw, te ba pare yóbbu ko tamit ci jàmm. Xam nga, loolu moom bu amee rek, bu neexee Yàlla loolu lay baax. Mais tout le temps chauffeur yi rawante moo leen di yàqal. Loolu lu bari lu ñuy gis la. Yenn saa yi tamit fu quatre personnes war a toog nga teg fa cinq personnes. Loolu yëpp ay jafe-jafe la. Te yow tey sa oto tey bu defoon soog, bu ñu xoolee këyit bi tey ñañ ciy fay assurance du bari.
Dëgg la.
Moo tax yooyu yëpp nit ñi war nañu delloo si waat seen xel. Ñu def ndànk-ndànk te bañ a yàkkamti. Kuy dem nga dem si jàmm. Mais lañ ciy dolliwaat nag moom mooy du ñàkk comme jamono bi nii mu demee ci wàllu élection yi. Nañu ñu ñaan rek Yàlla dalal lépp si jàmm. Kenn ku si nekk li nga mën a jël rek nga mën a jël. Waaw, man dama ne adversaire, yow sa conseil la war a doon, ak lu mu mën a doon ci adversaire, na nekk sa conseil. Parce que tey adversaire li mu lay signalé, ki ngay bokkal tey du la ko signalé, parce que yow li muy lekk lay gën a bëgg ka bañ laa signalé yow li nga xam ne mooy li baax si yow. Mais boo jàppee adversaire def ko sa conseil rek, lu mu wax nga xam ne yow da nga see war a jublu liggéey ko sans xuloo ak jàppanteeg bañ a kii, loolu dina tax réew mi jëm kanam. Bu ñu xuloo, bu ñu xeex, lépp lu ñu mën a gis tamit muy ñu xam ne rek kenn ku si nekk nii la àdduna di doxee. Tey da ngay am, suba sa morom am. Waaye lépp nañ ko defee si li nga xam ne cadre bu rafet la, nit ñi nekk si jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Képp ku ne Yàlla ne yow yaay doon njiit, kenn mënul fexe ba doo ko doon. Ku Yàlla ne doo ko doon it, kenn mënul fexe ba doo ko doon. Li ñuy ñaan mooy ñëpp nañu nekk ci jàmm, ñu ànd ci jàmm. Képp boo gisee nit di def benn dajaloo, mais amul xeex, amul xuloo, bàyyi ko mu daje. Yow li nga mën mooy accompagner ko ci loolu rek, mu mën a nekk si jàmm. Parce que yow boo bàyyee, boo bañee xeex ak accompagner ñooñu tey ci jàmm, tey jàmm day am. Mais boo leen accompagner wul si jàmm, mais jàmm ay ñàkk. Kon na ñëpp delloo si seen xel, ñu xam ne vote yeeg élection yeeg ànd yi, ñun ñoo daan ànd bu njëkk, nañ ko di ànd. Li ëpp solo si àdduna mooy kenn ku si nekk buñ la fi tegee, mébétu ñi tax ñu teg la fa, na nga fexe ba mottali loolu. Bu nit ñi sonnee ba ne la yow dañoo sonn, na nga fexe ba jëlee fi coono. Waaw, mais bul nekk nit koo xam ne yow sa coono bopp ngay jëlee, bàyyi coono askan bi. Loolu képp ku ko def ku nekk, jàppal ne li la fi jëlee mën naa ñaaw. Kon ñun loolu lañu amoon tey, Mame Maty, ci li nga xam ne moom lañ ko ci doom yokk. Waaw.
Dëgg la tonton, merci beaucoup. Li nga si yokk am na solo, waaye nag sunu heure daa mel ni daal dina jeex, temps bi jeex na tàkk. Tonton, li nga si yokk am na solo trop. Ba tey rek dañuy daal di jaale ki nga xam ne mooy Yaa Mati, dañ koy jaale waajuram bu jigéen boobu génn fan yi àdduna ak ay njabootam, dañ koy jaay. Waaye duma fàtte ñoon Faat Sané, seen borom kër, moom tamit génn fan yi àdduna, ñu ngi leen koy jaale. Yàlla na suuf oyof si kawam. Damay bàyyi rek tonton nga daal di tàggatoo.
Waaw, ñu ngi tàggu ñëpp. Vraiment di kontaan bu baax ci émission bi, Mame Maty. Dalal bi moom am na solo, te tey wax dëgg Yàlla développé nga fii lu nga xam ne ni tey Képp ku ko déglu tamit mën nga ci am njariñ. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla tamit defal la jàmm, defal la xéewal, sutura, sa njaboot geeg borom kër yëpp ñëpp Yàlla jàppale leen, gën la suturaal, lépp di yomb ci daraja Yonent ak ni nga ko bëggee. Yàlla na ko Yàlla def. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaan ci émission bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne vraiment yéen ñu ngi kontaan ci yéen. Képp ku koo xam ne yaa ngi safoo télévision Kifne TV, ñu ngi kontaan ci yow, di la wax ne ak foo mën a nekk ñu ngi lay jaajëfal. Kon Mame Maty, loolu la ñu amoon ci tàggatoo bi.
Tonto, merci. Dañuy daal di rek tàggatoo li nga xam ne moom mooy ñi toogoon doon xaar li nga xam ne mooy seen émission Nañ Leen Ko Wax Waxtaane. Saa su nekk rek nii la ñuy demee ak yéen, ba tax na rek yéen ñi nga xam ne da ngeen ñuy tiitaroo di ñu safoo saa su nekk rek, li ngeen bëgg rek si la ñuy dox. Ba tax na dañuy daal di gërëm li nga xam ne moom mooy tonto Tafa mi ma àndoon ak moom ci émission bi Nañ Leen Ko Waxtaane. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ba li mu bëgg rek Yàlla defal ko ko ci kàttanu suñu borom, te xam naa ni day am incha Allah, yàlla na ko Yàlla def. Waaye duma fàtte ki nga xam ne moom mooy ba saa su nekk li ñuy seetaan bu baaxee rek moom la dem, tax na dañ koy ñaanal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye duñu fàtte li nga xam ne moom mooy sunu rajo bi, dañ koy ñaanal Yàlla na fi Yàlla yàgg. Ba tax na dañuy daal di rek daal di ñaanal li nga xam ne mooy rajo bi, yàlla na Yàlla def ci jàmm ba ñi koy déglu mu gën a yokk, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal askan bi jàmm, yàlla na fi jàmm sax. Di ñaanal li nga xam ne rek nee naa mooy Kifne TV jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Dañ leen di jox rek di daje ba beneen yoon, même heure, même émission. Wasalaam.